Non, moom personnellement laa bëgg wax, sa candidature Khalifa, bu ñu sukkandikoo ses partisans.
Non, mënul nekk candidat Khalifa. Khalifa mënul nekk candidat, mënul nekk candidat légalement. Je veux dire, tant que mi ngi ak condamnation bi te révision amul, amnistie amul, mënul nekk candidat.
Ok.
Mais mënul sax voter.
Ok.
Ba bañ koy mën a fal.
Mais problème yi nga xam ni moom nga wax, moom la leaderu Benno am, muy Macky Sall. Est-ce que Khalifa aussi amu ko ci Yewwi Askan Wi, rawat notamment Taxawu Dakar, notamment ci ville de Dakar, muy Dakar, ndax dina yomb ci moom entre
Waaw, pour mu arbitrer entre Soham ak kii.
Barthélémy.
Waaw, du yomb. Affaire bi nag yombul ci kenn moom. La preuve, coalition Yewwi Askan Wi ñu ngi nii Dakar di am partition, maanaam yombul ci kenn ndax ambition yi moo bari. Te ku nekk da nga am say ambition, moo tax du yomb. Yombul ci Khalifa, yombul ci Benno Bokk Yaakaar, yombul ci yeneen coalition yi.
Ok.
Voilà.
Ñu dem Thiès, parce que Thiès aussi dafa am solo trop, ndax Benno Bokk Yaakaar la, ku ne xam na ni réew mi mi ngi fa.